Fu mu sant yonent bi ci biir xasida yi, nee na muraadi kaw ni xabdara bi xadiman uxaatibu bi shukri wal hubbi saa xasmi. Muraadi kaw ni xabdara bi xadima man uxaatibu bi shukri wal hubbi saa xasmi. Sëñ Tuubaa nee na sama intention, sama xëyamteef, sama bëgg man Sëñ Tuubaa mooy nekk di jaamu sama borom, waaye di serviteuru, di liggéeyaa ko kan ki nga xam ne maa ngi waxanteeg moom. Lan la Sëñ Tuubaa di waxanteeg moom? Mu ne bi shukri, maa ngi waxanteeg yonent bi ci cant, wal xubbi ak cofeel, za xasbi nag may borom ak dogu cey. Ñu naa mu ne yeji ko mi nii kulla waxtin wa saatin rida on wa shukurun raafaqal xubba fil hayyi. Waxtu wu ne, saa su ne, tiers bu ne, seconde bu ne, heure bu ne, minute bu ne, bis bu ne, yii mi nga jógee ci man, ñett yii day jógee ci man di jëm ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñett yooyu mooy yan? Mooy rida un, gërëm, ngërëmaate, ak ban? Wa shukurun, mooy sant Yàlla. Ngërëm loolu ak cant loolu ku leen di accompagner? Mu ne raafaqal xubba fil hayyi, ak cofeel mu leen di gunge di ànd ak ñoom ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne xadimu ko raadin xanka, sa xadim bii gërëm na la, kon faqbal sukkuruhu, na nga nangu ay cantam. Li wàcce la si man hubbu fii ka yan saxu. Gis nga kon, gis nga tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye cant gii muy cant sunu borom ci wax, ci làmmiñam, ci xolam, ci jëfam, sant gi muy def ci at tahaddusu bi nihmati, waxtaanee xéewal, ak cant gi muy cant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cant goo xam ne nii nag ak cofeel moo ko lal, di ko gërëm, di ko sant tam ànd ak cofeel. Yooyu Sëñ Tuubaa indi ci biir xasida gi yépp. Loolu nag mooy xidma bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dëxëñ ci biir xasida gi, di ko tudd, di ko juñu ci biir xasida gi, mooy xidma bi muy wax nawaytu bi maa lixtiira sukkuran bi xidmatin li xëyri waraan imal muqafal muhayyanu. Nawaytu bi maa lixtiira sukkuran bi xidmatin. Kon nekk liggéey bi muy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sukkuran la, cant la. Moo tax xasida Muxaddamatul Amdah xasida ak cant la. Moo tax ci biir xasida gi la su xaadim ak xadim ak ya ca xaru ñëw na ci lim yu baree bari, incha allah danañ ko leeral. Laf su xaadim ñëw na ci 15, ñëw na ci juróom yoon. Laf su xaadim ñëw na ci 15. Laf su xidma ak xidmati moom itam ak ma moom itam ak ñëw ci juróom benn yoon. Maxduumi ñëw ci benn yoon. Kon loolu mooy war ne xasida gi xasida ak tagg la, waaye xasida gi xasida ak sant la, moom xasida ak Muxaddamatul Amdah. Waaye sëñ bi nee na xasattu shukurallaahi shukuran mutayyiban, man de fas yéene naa, am na intention bi may defar xasida gi Muxaddamatul Amdah, tagg Yàlla. Ñu ne ko ah, mu ne tagg wi tey, waaye uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. Xasida gii de Muxaddamatul Amdah dama ciy waxanteeg Yàlla, dama ciy waxanteeg gën gi mu def, di ko tagg bil xalqi ci fisigam, waaye bil xulqi ci ay qualitéem, jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak may yi nga xam ne sun borom defal na ko Seydina Muhammad. Moo tax mu ne yu xaddu masaaya masayaakal si lante la madiha la si alsamtuhu nafsi bi sax yi. Nee na sama tagg yi may tagg ci biir xasida gi dama ciy lim sa may yi nga xam ne may yooyu du jeex. Wax naa la tamit ne cant gi Sëñ Tuubaa di cant Seydina yi muy sant, cant boobu moom lay jinju. Cant googu li koy jëmmal mooy xidma bi muy wax ci biir xasida gi. Moo tax mu ne nawaytu bi maa lixtiira sukkuran bi xidmatin, sukkuran bi xidmatin la wax. Nee yéene naa ci li ma sun borom tànnal ma sant ci cant goo xam ne nag cant gi ci lan laa koy defee? Bi xidmatin, mooy ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne mooy gën ci mbindeef yi. Kon nihmal mu xafal mu ayanu. Moo tax xasida gi sëñ bi indi ci baatub xaadim ak xadim ak ya xaroo ci biir xasida googu nga xam ne xaadim ak xadim ak ya xaroo, sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi 27 yoon. Baatub xaadim ñëw na juróomi yoon, moo tàmbale ci ayaa xaadimal muxtaar yi laa tansa sahaabahu fa man yansam fal matu matun mu xattaw. Yow mii di liggéeyal yonent bi Yàlla tànn, bul fàtte ay sahabaam, ku leen fàtte sa tagg woowu tagg wu juunu la. Ñaareel bi mooy nawaytu dawaama dikri wa sukuri xaadiman li xayri wara nihman xasin musayunu. Man de am naa yéene tudd Yàlla, tudd ko sax ak cant ko sax, waaye ba liggéeyal yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni, mooy nihmal wara nihmal xasin musayunu. Ñetteel ba mooy alallaahi man di xaada bil Mustafa saran tawakkaltu habdan xaadiman la ara saran. Ñeenteel ba mooy alayhi ihtimaadi raadi xanu xaadiman li habdin bihi asra waxat jaawasa sabhan. Nee na ci Yàlla laay wéeru, boole gërëm Yàlla.
Waaye di liggéeyal yonent jaam ba nga xam ne sun borom da ko rañaane. Loolu mooy subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Waxat jaawa sapaa nag, loolu mooy mihraaj ba, mooy ba yonent bi demee ci baytul maqadis, jiite fa yonente ya, bàyyi leen fa nag, ànd ak Jibril ak alburaax, yéeg ci asamaan si ba àgg ci sant sidratul muntaha, ba àgg ci borom, ba ci fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxee ilaa abdi ma awxaa. Loolee la Sëñ Tuubaa di tënk ci biir waxat jaawa sappa. Nga xam ne bayit wi bayit wu rafet la, bayit wu taaru la, ngir wane na ci, boole na ci Yàlla, boole ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi wéeru ci Yàlla, waaye maa ngi gërëm Yàlla, waaye nag maa ngi liggéeyal jaam bi nga xam ne sun borom da ko rañaane. Kon loolu mooy rañaan bi. Waaye waxat jaawasa sappa, loolu mooy mihraaj bi. Nga xam ne kon ci biir bayit wi rek, xaaju bayit bi, sëñ bi indi na ci al israaw wal mihraaj. Ñeenteel ba nag mooy samihtu wajixtul bahra fil bahri xaadiman liman axjara yaaquta maa kaana yalfasu. Bayit wu neex, bayit wu rafet, bayit wu taaru. Bayit wi sax incha allah danañ ci ñëw moom waxtaane ko rek, ngir li ci nekk ci balaaxa, li ci nekk ci tasbih, li ci nekk ci kinaaya, li ci nekk ci istihaara dafa rafet lool. Nee na damaa mar, ma ñëwee géej ci biir géej di liggéeyal ki nga xam ne lam doon wax moo gën a rafet ba dafa gàccal yaaxut, te mooy gànjar bi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci biir géej. Nga xam ne bayit wi bayit wu rafet la. Kon juróomi xaadim yooyu la sëriñ bi indi ci biir xasida gi. Waaye baatub xadim nag moom ñëw na ci 15: wala cu xadiman fi imtidaahi muhammada, ak wala cu xadiman fi imtidaahi wasilati, ak wasiqtu bi baaxin surtout la xabdan lahu bihi xadiman li xayril xalqi bil muksi wasafi. Nee na ngooy naa ci Yàlla bi nga xam ne mooy aji des, te man kat ab jaamam laa di liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy gën gi bindeef. Waaye liggéeyal boobu nag dama koy def ci sax ak sellal, mooy bil muksi wasafi. Bi cees mooy asaxba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakkalu. Yéen saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen saxaaba yonent yi, man kat maay kii liggéeyal yonent bi, waaye maa leen soppa ci Yàlla, te man kat ci Yàlla yóoru man Seexul Xadim. Juróomeel bi mooy nabasu laxaa xabdan li mawlaaye waxdoo xadiman li man xandarki kalatal sanu. Neen Sëñ Tuubaa nee na man bàyyi naa ay neen, man Sëñ Tuubaa, te musta jàpp neen de, waaye nag nekk jaamu sama borom képp rek dong, xabdan li mawlaaye waxdoo, waaye nag xadiman li man xandarki kalatal sanu, liggéeyal yonent bi sallallahu mi nga xam ne tagg ko ba jot dëgg dëgg ay tagam. Nee na làmmiñ yi lot na ci de. Juróom beneel ba mooy nifaali wa ibqaayi wa fawsi bi laa xanaa bi kaw nii xadiman Mustafa tatabayanu. Wax ju rëy rëy la. Bi ci des juróom ñaareel mooy nasaxtu bi kaw nii xabda rabbi xadimu wa safa bihi humri wa daaril mu attinu. Juróom ñetteel mooy lahu dëhr amdaahi xadiman muxaatiban walin xaada fi amdaahi arbon xili. Juróom ñeenteel mooy xadimuka raadin xanka faqbil sukuruhu li wacci lasi min hubbihi fii ka yansaxu. Fukkeel mooy xadallahu xaajaati bi man jaana biha wa inni biha xabdun xadimun maan xaajaat maal xitxi. Nee na Yàlla faj na samay aajo ci barke bi nga xam ne moo ñu indil Alxuraan, te man ci Alxuraan laa nekkee jaam boo xam ne damay liggéey yonent bi, waaye jaam boo xam ne sunu borom daf maa goreel, mooy alxitq. Bi ci des mooy safirtu wa bil alaay inni muhaddisun bi kaw nii xadimal Mustafa wa huwa yaxfasu. Man kat tanuwu naa bénéfice naa, moo tax damay sant xéewal. Ñu ne ko xéewal googu lu ci gën a màgg? Mu ne mooy nekk gi ma nekk di ki nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy wattu. Bi ci des mooy ujaawiruhu kulli xadiman lahu bi surtout saa xurbin waxaat kuntu saa nawi. Nee na sama lépp dafay dikkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko liggéeyal, te kat man kat damaa soroon yonent bi, waaye mujj naa jege ko lool. Moo tax mu ne yusayiru ni kal ali wa sahbi sarmadan wala xaada siran xaabaxan xayril muhyi. Suñ borom def na mujj nekk mel ne ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ahlu bayti, waaye mujj naa mel ne saxaaba yi. Waaye nag suñ borom jox na ma ginnaaw loolu mbóot moo xam ne ump na kurul Yàlla mi nga xam ne mooy aju dund te mooy almuhyi. Yusayiru ni kal ali wa sahbi sarmadan wala xaada siran xaabaxan xayril muhyi. Kon yujaawiruhu kulli xadiman lahu bii surtout saa xarbin waxaat kuntu saanahi. Fukkeel ba ak ñett mooy yaqulu lisaanul xaali kun xadiman xamaaka xanil akdaari billahi saarahi. Nee na sama lisaanu àll, sama conscience mooy wax na nga nekk xadim yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo la aar ci nax-nax yi. Fukkeel ba ak ñeent mooy muraadiya kaw ne xabdara bi xadiman uxaatibo bi shukri wala hubbi saa xas mi. Sama intention, sama yéene, sama na mel man Sëñ Tuubaa mooy nekk di jaam sama borom, waaye di liggéeyal yonent bi nga xam ne damay waxante ak moom ci cant ak cofeel te nekk borom ak dogu. Fukkeel ba ak juróom mooy mahallaahu xanni bi nabi kula fasin wa surtout bi xabdan xadiman bi laa xam ni. Kon gis nga baatub xaadim ñëw na ci juróom yoon, waaye baatub xadim ñëw na ci 15 yoon. Différence bu mag nag am na ci diggante xaadim ak xadim. Xadim moo gën a kawe Xaadim moo tax mu indi lu ëpp ci biir xasida gi xadim. Gis nga boo xoolee baatub xaadim dafa ñëw xalaa was ni faahil, waaye xadim mu ñëw ci xalaa was nu fahil. Daa mel ne fulaan karim, nga ne abo Njaay karim la ak abo Njaay karim la, ñaar yooyu bokkul. Mel na nga ne Moustapha Si karim la ak Moustapha Si karim la, ñaar yooyu bokkuñu. Karim ak karim bokkuñu. Bu dee ci boo nee Moustapha Njaay, boo nee Moustapha Si wala abo Njaay karim la, mooy Moustapha Si moomu wala abo Njaay moomu dafa melowoo jikkoy tedd nga. Waaye nag léeg-léegi mën naa tedd, ëllëg du def du tedd. Nga xam ne melo yi day nekk ci moom ay saa, yeneen saa yi du ca nekk. Bu dee ñaaree ba nag, boo nee fulaan karim nag, moom day mel ne teraanga jooju dafa tax ak moom, bu doon nelaw it teraanga jooju mi ngi nekk ak moom. Kon xadim moo gën a foor. Day mel ne sëñ bi bu nee xaadim mooy ki liggéeyal yonent bi yenn saa yi, yenn saa yi mu bàyyi. Waaye bu nee xadim nag mooy ki nga xam ne da koy tagg rek, comme ni mu ko waxee: antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka sanaayi. Kon gis nga diggante xaadim ak xadim am na différence bu mag. Xadim moo gën a mat, moo gën a ëpp doole. Moo tax sëñ bi xadim la ëpp lu muy jëfandikoo. Wasiixatul fahil tëddulu xalaa ittisaafi sifatin bi sifati dawaam. Comme xadim day wane ne dafa melowoo liggéey boobu ci melowoo bu dappate, nga xam ne day sax ba fawu. Nga xam ne xadim mooy kiy liggéeyal yonent bi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Nga xam ne liggéey boobu dafa tax ak moom di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne liggéey boobu sëñ bi mi ngi ko tàmbalee ci ba mu nekkee tu tànk ba ni mu màggee, nga xam ne dog ba ni mu àggee ci ba ni mu dëkk ak suñu borom, nga xam ne amul noflaay, amul pause, amul dara. Waxtu wu ne mi ngi ci liggéey bi rek, comme ni mu ko waxee: innal xadimu xaysu uqimu wala arimu sa saay. Fu mu mën a nekk rek maay kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Antal karimu, yaay aji tedd ji, waaye anal xadimu, man maay kii ki lay liggéeyal. Duhran udimu fi kasanaay, diiru jamono damay saxal tagg yi nga xam ne moom laay tagg ak liggéey bi nga xam ne moom laa lay liggéeyal. Moo tax mu ne wasiqtu bi baaxin surtout xabdan lahu bii xadiman li xayril xalqi bil muksi. Damay liggéeyal yonent bi ci sax waaye ci selal. Moo tax ngay si bidaayatul xidma muy juñu liggéey boobu naan: yaa rabbana salli salaatan xanni maha salaamin wal taru mu sahni ala la si aqdimahu lil mawti murtajiyan tadaarakan lil fawti. Yàlla, Yàlla nga julli sa sëlmal ci ki nga xam ne dama koy liggéeyal ba keroog may sàngoo suuf. Ba tey mu ne: yaa rabbi sux xayra salaatin bi salaamin ila la si axdimahu bi leen fi saami. Yàlla na nga julli sëlmal ci nga xam ne dama koy liggéey liggéey boo xam ne liggéey bi du dog. Yaa rabbi salaatan salaatan da ay ma ala la si lastu asaala xaadima. Yàlla, Yàlla nga julli julli ko sax ci nga xam ne du ma dañ di ko liggéeyal. Yaa rabbi, yaa rabbana salli salaatan bi salaamin ala la si lahu xale lil xamaami kaw ni xaadiman lahu bi xalami wa lisaani wa yadi wa fami. Yàlla, Yàlla nga julli julli gu mat ànd ak sëlmal ci ki nga xam ne ba keroog may faatu damay nekk ki koy liggéeyal. Ci lan? Ci sama xalima. Ci lan? Ci sama làmmiñ. Ci lan? Ci sama loxo. Ci lan? Ci sama gémmiñ. Kon yépp lay booleel ci dappatu. Moo tax mu ne axdimuhu ilaa duxulil janna daarul xaraari wal munaa wal minna. Damay liggéeyal yonent bi liggéey bu sax. Gis nga fixlu mu daari la indi addaalatu xalal dawaami wal istimraar. Fixlu mu daari bi nga xam ne dafay tegtale ak dappetu ak lu sax. Mu ne damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog ñuy dugg àjjana, àjjana ji nga xam ne mooy këru sax ga, mooy këru xéewal ga, mooy këru xéewal yi. Moo tax mu ne axdimuhu bi nasmi wa nasri maa dumtu xaadiran xalal kalaami. Damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wesar, di liggéeyal yonent bi ci ay way li feek maa ngi mën a wax. Kon gis nga moo taxit boo demee ci Muxaddamatul Kubra fi salaati, nga xam ne xasida gu yéeme la ci salaatu ala nabi, sëñ bi mi ngi naan: waccal ni bi jaahi man yaxdimuunahu fil jinaan. Yee Yàlla, maa ngi lay ñaan nag ma def ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir àjjana. Kon gis nga sëñ Tuubaa kon xadim la. Moo tax buñ nee xaadimu rasul dañ ko wax majaas rek, waaye xaqiqatan xadimu rasul la. Baatub xidmatu ak baatub xidmati ñëw na ci xasida gi juróom benn yoon. Moo tax mu ne nawaytu ridar rahmaani fi xidmati liman ilaa xayri nahwi saa xam laysa yushinu, ak nawaytu bi maa lextiira sukkuran bi xidmati li xayri wara nihmal muqafal muayinu, ak lahu dahra niyaati wa xilmi wa xidmati wa ruuhi wa jusmaani wa kulli bila fikri, ak yuwakkilu kulli xabla xubbi wa xidmati bi man xaadile xayral maqaamaati bi tey. Nee na sama lépp dafay feddali sama bumuk cofeel ak sama liggéey ci ñeel ki nga xam ne moo ma jox gën nga maqaama yi, te dama koo taxañal bi ma koy jox.
Juróomeel ba mooy yamini alayha day nu xatin xawaarijan bi xidmati xel yi sil madinati saahadi. Nee na sama lay njoor bii amee naa ci bor, boru bind, bind boo xam ne dama ci liggéey yonent bi, liggéey boo xam ne ngërëmal suñu borom mi ngi ci. Yonent bi nga xam ne mooy sama xarit man Sëñ Tuubaa, te yonent boobu mooy borom Madina, mooy borom njub gi. Juróom benneel ba mooy xusil xaama yaa muxtaaru lillaahi xidmati alayka salaama man bii fii ka at naxu. Kon juróom benn xidma ak xidmati yooyu ñoo ci ñëw. Bu dee baatu maxduum yi nag ñëw na ci benn yoon, mooy xajaibuhu fil barri wal bahri li badat bi kawnika maxduumi wali awsalan nafa. Kon gis nga xaadim juróom yoon gi mu ñëw rek ci biir xasida gi moo te nga ci de, secret nga ci de. Gis nga baatub xaadim boobu juróom la, juróom yooyu mooy symboliser, mooy wane juróomi at yi Sëñ Tuubaa def ca gànnaar. Bu dee baatub xadim 15 yoon yim ñëw ci biir xasida gi mooy symboliser, mooy wane 15 at yi nga xam ne sëñ bi def na ko ci njaareem. Bu dee baatub xidmatu ak xidmat yi ak maxdoom yi nga xam ne yooyu ñëw na juróom-ñaari yoon, mooy juróom-ñaari at yi sëñ bi def ci géej gi ak weer yi ca topp, wala mooy juróom-ñaari at yi nga xam ne sëñ bi def na ko ci Tuubaa gu njëkk ga, nga xam ne wasasin ba jay seen loolu fukki at ak yooyu juróom-ñaari at la. Kon gis nga baatub xaadim ak baatub xadim ak baatub xidmatun, xidmati, maxdoomi, loolu yëpp ay secret mi ngi ci. Kon xasiida gi di xasiida ak Muxaddamaatul Amda, xasiida ak tagg la, xasiida ak cant la, waaye nag xasiida la goo xam ni sëñ bi def ci wàqanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dafa jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu way xasiida gi, yonent bi absentiwul, yonent bi dafa teew ci kanamam mu di ko tagg. Ndax wax nañ ne bi sëñ bi tàmbalee xasiida gi rek tuuti la sëñ bi la yonent bi na cëpp ci kawam. Wax nañ ne bi sëñ bi àgg ci ku uusu ko tasxiini biha saabu saaratin wali xutta faydan axjalal bahra wal fulka, booba fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew. Am géejug maxnaa gu mu jox yonent bi sa gu mu jox sëñ Tuubaa, géej goo xam ne nii mbooleem gaa yu baax yi ku ci yonent mu sa jox danga ciy tànk benn kaas doo ko mën a jeexal. Géej googu nag nga xam ne géejug maxnaa la, géejug leer la, moom la yonent bi tegal sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di ko naan ba géej gi fer. Mooy tax mu ne ku uusu ko tasxiini bihaa saabu saaratin, sa kaas yi nga may nandal ma nekk borom ma mbégte, waaye wala xutta faydan jox nga ma am mbubb boo xam ne axjaral bahra wal fulka, gàccal na géej. Kon xasida gi di xasida Muxaddamaatul Amda, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa teew, Sëriñ Tuubaa di ko tagg di waxanteeg moom. Wax naa la sànq ne xasida gi sëñ bi bi nga ko way ci baxru tawil saxiix. Moo tax sëñ bi wax ne katabtu wa xasdi sukra rabbi muxaatiban liman hubbu xan kalkali sax sax dan gaa. Nee na maa ngi bind xasida gii di Muxaddamaatul Amda, waaye sama yéene mooy cant sama borom, waaye sama yéene mooy muxaatiban may aji waxanteeg yonent bi nga xam ne cofeel gi ma ko sopp sama biir xol tax na amatuma benn rag-raggi xol, amatuma benn feebaru xol. Kon xasida gi di Muxaddamaatul Amda, sëñ Tuubaa def ci waxanteeg Yàlla, waaye daf ciy waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ bi wax na ko feneen, nee na lahu sukru min ni baxda hamdin muxaatiban liman juudu lii xaada ma axajan xat la. Nee na maa ngi sant Yàlla cant, maa ngi sant Yàlla cantuk xol ak cantuk làmmiñ, maa ngi sant Yàlla, maa ngi koy delloo njukkal, waaye nag maa ngi waxanteeg yonent bi nga xam ne jox na ma loo xam ne nii te loolu tab maam ak tabe moo tax mu jox ma loo xam ne gàccal na géej. Waaye dellu wax ne lahu dahra am dax yi xadiman muxaatiban waleen xaada fi am dax yi arbahal xilli. Nee na diirub jamono samay tagg ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal, waaye maay kii waxanteeg moom. Tey nag tagg yi ma koy tagg jox na ma arbaxal xilli la gën a tonowu ca la dagan. Moo tax mu ne xitaabu ko yaa xayra baraaya saxaanati, waxante gi may waxanteeg yow, yow gën gi mu def mooy sama bonheur, mooy sama texe man Sëñ Tuubaa. Yu am mi ne kulle yema fi sóori yoon fexe sama lépp day mucc bis ba nga xam ne ci lay wañ ci lañuy wal ca mëf ga. Wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wa man fil ardi ila man shaa Allahu summa nufixa fi uxraa fa izaa hum qiyaamun yanzuruuna. Sëñ Tuubaa nee na bu ko regee sama lépp man Sëñ Tuubaa day mucc, yu am mi ne kulle yema fi suuri yoon fexe, waaye waxante gi may waxante ak yonent bi mooy sama texe man Sëñ Tuubaa. Mu dellu wax ne rabbi taxaala surtout habdan muxaatiban liman fadluhu baadina laa si taxaqulu. Nee na man daal jaam suñu borom képp laa, waaye jaam boo xam ne damay waxanteeg yonent bi nga xam ne ngëneelam feeñ na, fés na ñeel képp koo xam ne am nga xel. Moo tax mu ne xasattu sukurallahi sukuran mutayiban, Man de am naa yéene cant Yàlla, cant yu tey, waaye uxaatibu xayral xalqi. Ci biir xasida gi Sëñ Tuubaa def ci waxanteeg yonent bi nga xam ne mooy gën gi mbindéef bil xalqi ci fisigam, waaye wal xulqi ak ci ay qualitéem ak ay meloom ak ay jukkoom. Moo tax mu ne sajatu rajal ahdaa yi xablu mujahidan uxaatibu man xañ xidaa kaana yarlasu. Waaye nag da ci waxanteeg yonent bi, waaye nag yonent bi waxante nag Sëñ Tuubaa ci biir xasida gi, ndax Sëñ Tuubaa nee na yu xaatibu nii day waxanteeg man maa xidali bi mu de xam no nee na yoxante yonent bi day waxanteeg man naan ma tagg ma ma diixan xaji man tagg yu yéema mu fi man tagg yoo xam ne dafay luuloo, waaye tagg yoo xam ne fa iqa rax yi kawe na xel. Moo tax mu ne yaqulu lisaanul xaal lii kun xadima man xamaaka xañ aktar billaahi saarax yi. Sëñ Tuubaa neen sama conscience, sama lisaanu xaal, te lisaanu xaal moo am ak lisaanul maqaal, te lisaanul xaal moo gën a dëggu lisaanu maqaal. Sëñ Tuubaa nee na sama lisaanu xaal mooy wax naan na nga nekk jaamu ki nga xam ne moo la aar de ci nax-nax yi. Moo tax mu ne moo daa di kaw ne xabdi rabbi kaw ni xabdi rabbi xadiman uxaatibu bi shukri wal xubbi saaxan mi. Nee na sama yéene, sama bëgg-bëgg man Sëñ Tuubaa mooy nekk jaamu sama borom, waaye nekk kii liggéeyal yonte bi sallallahu yonte bi nga xam ne damay waxanteeg moom ci cant ak cofeel, nekk borom dogu. Kon xasida Muxaddamatul Amdah xasida ak tagg la, waaye xasida ak cant suñu borom, waaye xasida goo xam ni su da ci tagg yonte bi, da ci sant yonte bi, di ci wane ak cofeelam ci yonte bi te ànd ak borom ak dogu. Baatu muxaatiban ñëw na ñeenti yoon ci xasida gi ci sadrul bayti. Baatu uxaatibu ñëw ñetti yoon ci awalu xajsul bayti. Yu xaati bi ni ñëw benn yoon ci njëlbeenu sadrul bayti. Xasida gi nag di xasida Muxaddamatul Amdah 100 bayit la ak 92, 192 vers. Li mu baat yi 2000 baat la ak 395, 2395 baat la, 2395 moo la, 2000 baat ak 300 baat ak 95. Buntu waaw 137 baat ñëw na ci 137. Buntu alif moom itam 137, 100 baat ak 37. Xarfuk ayinuk la xalaa 100 baat ak 37. Nuunu ñaareel gi ci wa la in innaka indi na 128 baat, 128 moo. Baatub miim indi na 128 moom itam. Ayinuk saani gi ci la gi ci xasimin, xayin gi ci xasimin moom itam ñëw na di 100 baat ak 28, 128 moo. Laamuk axiir gi nekk ci laxalaa ñëw na di 135 baat. Yaaw gi ci laxalaa ñëw na moom itam di 135 baat, 135 moo. Laamuk ñetteel gi nekk ci xuluqin moom itam ñëw na di 135 baat, 100 baat ak 35. Nuunu ëwal gi nekk ci laxalaa ñëw na di 100 baat ak 22. Buntub kaaf, baatub kaaf, buntub kaaf ñëw na moom itam di téeméeri bayit ak fan 100 baat ak 30, 130 mots. Laamuk ëwal gi ñëw ci laxalaa ñëw na moom itam di 147 mots, 100 baat ak 47. Ba tey baatub buntub xaaf ñëw na di 140 mots, 100 baat ak 40. Ya ak xasimu ñëw na di 134 mots, 100 baat ak 34. Buntub xaadem dellu ñëw na di 132 mots, 100 baat ak 32. Xarfu saa moom itam ñëw na di 132 mots, 100 baat ak 32. Loolu nag boo ko boolee moo lay jox 2137, 2137 baat. Loolu mooy jëmmi way rek, waaye boo ci boolee tarjumaan ji te mooy tàmbale ci ahuusu billahi min shaytaani rajim ba ci amin yaa rabbal alamina wa innaka la ala xuluqin azim ak allahuma yaa haadi yaa karim yaa salamu ba ci salaatan wa salaaman wa barakatan yaxruhu yaxbituhu fiha xayru abadan ak allahuma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin xadada xurufi haadil amdaahi lasatan amin yaa baaxi ak allahuma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin ba ci busaaratal baaxi abadan ak allahuma bi xaq wacci laati xaal karim mooy tarjumaan ja ba ci subhaana rabbika. Loolu boo ko xoolee 258 moo la, mooy li ci nekk te du ay way nga xam ne wesar la. Loolu 200 baat la ak 58. Soo boolee li ma la njëkkoon wax 2137, 2137, nga yokk ci 258, 258, moo lay jox 2395 baat. Kon xasida Muxaddamatul Amdah 100 bayit la ak 92, 192, nekk 2000 baat ak 395, 2395. Bis bu ñu ñëwee bay wax nga ne li nekk ci xasida gi Danañ wax xasida gi bayit wu ne doola jëm tollal, nga xam ne kon day mel ne boo jàngee 192 bayit yi am nga nangami at yoo xam ne da nga koo jaamu Yàlla. Loolu dana leer ci kanam insha Allah. Kon xasida Muxaddamatul Amdah mi ngi noonu ci wàllu bayitam, mi ngi noonu ci wàllu ay moom, naa la dikkal ci kanam insha Allah ci araf yi nga xam ne moom la doon. Xasida gi nag li ko composé, li ko sos, lay cosaan la mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Waxoon naa ko sànq, en vérité tu es certes d'une vertu éminente, tu as les plus belles qualités. Wa innaka la ala xuluqin azim, yaa ngi ci njobaxtalu kawek jikko. Nga xam ne sun borom moo ci tagg yonent bi salama ci suratul xalam. La Sëñ Tuubaa di wax naan lil muntaxa in xaada sanaan ji fi suratul xalami nixma sanadu. Ay bi nga xam ne mi ngi ci suratul noonu, nga xam ne ci ñeenteelu aaya bala mooy aaya bi nga xam ne ci la Yàlla tagg yonent bi ci jikko, tagg ko ci ay maam, tagg ko ci baax ay baay, waaye ci jikkoom yu rafet la ko tagg. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu bëggee tagg yonent bi mu taggee ko ni ko Yàlla tagge woon. Moo tax mu jël aaya boobu di ci tagg yonent bi. Am na fu muy waxee sax naan ko yow de naka lañ lay taggee ginnaaw bala Yàlla taggee ci biir alxuraan, te loolu lam ci jubluwoon mooy aaya bi. Kon sëñ bi dafa jël aaya bi di ci tagg suñu borom ngir jël méthode alxuraan, waaye ngir barkeelu ci tagg woowu suñu borom tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jëfi ku màgg ku ko jël laal ci dara yow nga màgg. Xasida gi sëñ baa ngi ko tënkee ci arif wa innaka la ala xuluqin azim, te loolu waxoon naa tegtal ba allahumma bi haqqi wajhi llaahi taala karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bashirhu bi kulli harfin min hurufi hadihi alqasaid almuxrajati min mathika lahu sallallahu taala alayhi wa barik amin ya rabbal alamin. Xasida aaya bi de wa innaka la ala xuluqin azim, sëñ bi defar na ci lu mat 43 xasida. Xasida gii di Muxaddamatul Amdah nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mooy ga ca gën a bari, gën caa màgg, gën caa rëy, gën caa ëppi mbuut. Diwaan boobu xasida ga ca mujj wala xasida ga sëñ bi mujj way ca wa innaka la ala xuluqin azim mooy xasida gi tàmbale ci waddu nabi wa rasul ahmada dabbali xayriya kulla man lam yahmada. Nee na sopp gi ma sopp man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ki mooy ahmada, di ko Yàlla yónni, di ko Yàlla déey, sopp gi ma ko sopp moo ma fegal lépp lu sun borom gërëmul, lépp lu ñu santul rek. Innam na Abdullahi faaxa kulla man abdaahu aw yubdihu xaaliqa saman. Nee na doomi Abdullahi ji di Seydina Muhammad kawe na lépp lu Yàlla mas a feeñal ak lu Yàlla nar a feeñal, Yàlla bi nga xam ne moo bind jamono. Xasida gi googu ñu tënk wa innaka la ala xuluqin azim mooy xasida gi ga ca mujj nga xam ne moom la mujj way ci xasida gi mu tënk wa innaka la ala xuluqin azim. Fañ ko teg nag mooy mbindum Sëñ Tuubaa, moo ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallama tasliman kama wahaba lil yaqina wa tawfiqa wal ilhama wa bayna li xawluhu tabaraka wa taala fi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim wa baana fi ma axastuhu wa bi anna fi ma axastuhu minhu min alxasaid si hadihi xaatimatuha wallahu ala xaatimuha wallahu ala ma naqul wakilun. Nee na ginnaaw bi mu tàmbalee ci turu suñu borom di julli Seydina Muhammad ak ñoom ak saxaabaam tëlmal ci moom, nee na Yàlla nii nga ma defalee yaqiin, defal ma tawfiix, defal ma ilham, leeral ma sa wax ji nga wax ci yonent bi ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na lii mooy xasida gi nga xam ne mooy xasida gi mujj ci xasida gi nga xam ne moom laay defar ci aaya bi, te mooy wal wa innaka la ala xuluqin azim. Am na diwaan boo xam ne ñu ngi ko tënkee majmuhatun mubarakatun tastamilu ala salaasin wa arbaina xasidatin uxisat min huruf wa innaka la ala xuluqin azim. Benn diwaan boo xam ni 43 xasida ma ngi ca, xasida yépp wa innaka la ala xuluqin azim lañ ko tënkee. Te wa innaka la ala xuluqin azim mooy xasida gi nga xam ne moom la sëñ bi tënkee Muxaddamatul Amda fi Masaayil Miftah, nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Soo demee ci juróomeelu xasida googu ba nekk ci majma boobu, sëriñ bi muy wax ci biir naan allahumma salli wa sallim wa barik ala man madaxto bi xawlika wa innaka la ala xuluqin azim sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa basirhu sallallahu taala wa baraka bi haasihi alxasrati xaysu xuriyat abadan wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na Yàlla na nga julli sëlmal barkeel ci ki nga xam ne yow Yàlla yaa ko tagg Ci wax gi nga ko wax ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kooku mooy kan? Mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad. Julli googu ak sëlmal googu ak barkel googu na àgg ba ci ay ñoñam ak saabam, waaye na nga ko bégal moom yonent bi ci xasida gii fu ñu ko mën a jàngee. Xasida googu moo tàmbalee ci wàccu rasulullahi nooruhu baxar anwaara xurin, anwaara xurin nooru kullu man saar. Nee na xar kanamu rasulullahi sallallahu moo gën a leer xar kanamu, moo gën a leer leer gaa yëpp, gaa yu baax yëpp. Waaye leeru rasulullahi sallallahu moo gën a leer bépp leer gu feeñ, moo gën a leer sax weer 14. Sayidna Aysa toog na bis ci lëndëm, cim néeg mu lëndëm diggante mi sa gee, mu yoroon puso di ñëw, puso ba wadd ko, wadd ci suuf si, gisatu ko. Waaye ba rasulullahi duggee ci biir néeg bi, Sayidna Aysa mën a gis puso boobu. Boo demee ci juróom-ñeenteelu xasida gi nga xam ne moo nekk ci diwaan boobu ñu dajale wa innaka la ala xuluqin azim, nga xam ne 43 xasida, te aaye bii sëñ bi tënkee ko xasida Muxaddamaatul Amdaa gi ñuy waxtaanee. Sëñ bi ba nga naan wasalallahu ala man madaxtu bi xawlihi tabaaraka wa taala wa innaka la ala xuluqin azim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Li ma bëgg a wane rek mooy sëñ bi dafa jël aaya bi ngir di ci tàgg yonent bi, nekk nga xam ne suñu borom noonu la tàggee yonent bi sallallahu, noonu la tàggee yonent bi ci aaya boobu. Boo demee ci fukkeelu xasida ga ak ñeent, sëñ bi mi ngi naan allahuma bi xaqi wajhillahi taala al karim salli wa sallim barik ala man xatabtuhu bi xawlika wa innaka la ala xuluqin azim sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabal haadihi al amdah ba nem jeexee. Yàlla na nga julli sëlmal barkel sayyidina Muhammad bi nga xam ne yaa ngi waxanteeg moom sa wax ji nga wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Boo demee ca fukkeelu xasida ak juróom ca majmuux boobu nga xam ne mooy majmuux bi ñu boole xasida wa innaka la ala xuluqin azim, mi ngi naan allahumma salli wa salli wa barik ala man madaxtu bi xawlika wa innaka la ala xuluqin azim. Boo demee ci ñaar fukkeel bi ak ñeent, mi ngi naan allahumma salli wa salli wa barik ala man madaxtu bi xawlika yaa baaxi wa innaka la ala xuluqin azim wa habtali madaxaw bi xadri xasamati jamalika yaa baaxi yaa badi wa basir rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi kulli harfin min hurufiha wa basirhu bi kulli baytin min abyatiha tabsirun yubasiru naasima abadan. Nee na Yàlla na nga julli sëlma barkeel ci nga xam ne yaa ko tagg ci wa innaka la ala xuluqin azim, waaye nag may itam na nga ma may ma tagg ko ci aaya boobu, te na nga bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp araf ci araf yi nga xam ne waaye naa ko ci aaya boobu mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Bépp bayit bu ma way ci aaya wa innaka la ala xuluqin azim, bépp bayit rek na nga ko def mbégte moo xam ne dana bégal yonent bi, waaye dana bégal ki way way yi te mooy Sëñ Tuubaa. Kon Muxaddamaatul Amdaa képp koy jàng yaa ngi bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yaa ngi bégal Seydina Muhammad, yaa ngi bégal yonent bi, waaye yaa ngi bégal Sëñ Tuubaa buñ sukkandikoo ci wax ji nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko wax. Boo demee ci ñaar fukkeelu xasiida ga ak juróom benn ci tar ci diwaan boobu, mi ngi naan allahuma bi xaqi wajhillahi taala al karim salli wa salli wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wantur alaya barakaati xawlika fii bi alihi wa sahbihi salaam wa innaka la ala xuluqin azim nasran yafuqu kulla sannin zahiran batinan. Yàlla na nga julli sëlmal barkeel Seydina Muhammad ak ñoñom ak saabaam, waaye na nga tasaare ci man Sëñ Tuubaa sama kaw, na nga ci tasaare barkeb aaya bi te mooy wa innaka la ala xuluqin azim, tasaare boo xam ne dana kawe bépp njort, njort lu feeñ ak lu nëbb. Sëñ Tuubaa nee na ci ñaar fukkeelu xasida ak juróom-ñaar wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa hab li fi hadhihi al ayati kulla ma astahi fi dunya wa fi jannati lati wahida muttaquna bila shay'in min al afati wal aktaari xabla al hibati wa hindaha wa ba'da abadan amin ya rabbal alamin. Ñaan Yàlla julli ci yonent bi, sëlmal ci moom ak ñoom ak saabaam, waaye mu ne Yàlla nu nga may ci aaya bii wa innaka la ala xuluqin azim, nanga ma ci may lépp lu ma bëgg fii ci àddina ak ci alaxira, ci àjjana yi nga xam ne moom ngay xaroo mboolem ñi la ragal, yow Yàlla, yow sunu borom. Kon gis nga sama alimu dafa guddul, sama xam-xam bariwul, waaye jëmmi aaya bii de wa innaka la ala xuluqin azim déggaguma gisaguma ku ci defar 43 xasida. Mañ ma ko booba nag di 43 xasida, xasida ga ci gën a màgg, gën caa rëy, gën caa ëpp maanaa mooy xasida Muxaddamaatul Amdaa nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Nga xam ne aaya bi di wa innaka la ala xuluqin azim da sëñ bi jël xaraf wu ne mu way ci fukki bunt, fukki bayit ak ñaar yu xarala. Naka noonu nuun gi da ko indi ñaar yoon muy sàdd gi, mooy bunt bi tàmbalee naxaani hubbullaahi nihmal muhayminu, ak bunt bi nga xam ne mooy nabiyun lahu sha'nun hasan mubayyanun huwal mustafa al muxtaaru wal muhayminu. Alifuk laxalaa Muy alif gi nekk ci kaw yaa gi indiwu ko. Moo tax mu nekk 16 bunt. Xasida gi 16 bunt la. Bunt bu ne 12 bayit, 12 fois 16 moo lay jox 192 yi ma waxoon na léegi de, mooy li mu bayit yi. Nga xam ne wa innaka la ala xuluqin azim, nii ma ko sëñ bi jëlee, fukki araf la ak juróom-benn, fukki yooyu ak juróom-benn moo tolloog bi jaay yi ci barkeem. Nga xam ne day mel ni sëñ bi day tagg yonent bi sallallahu ci aaya bi, waaye di def tawasul ci boroom ci aaya bi, ci barke ak ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaraf fu ci ne 12 bayit yu xarala la ci sëñ bi def. Nga xam ne fukki way ak ñaar yu ne seen tàmbali ak seen yemu ak seen daaneel ak seen yemukaay ñooy bokk araf. Loolu nag wayin wu yéeme la, wayin wu rafet la. Ci misaal, xoolal bayit wu ci njëkk: wasiqtu bi rabbil harsi dil joodi wal xafi ma al Mustafa wallahu li muxrajan bi safi. Nga xam ne waaw, wa innaka la ala xuluqin azim, waaw ga la indi. Nga xam ne bayit bi waaw lay tàmbalee, waaw lay jeexee. Wasiqtu bi rabbil harsi dil joodi wal xafi ma al Mustafa wallahu li muxrajun safi. Waaw la tàmbalee, waaw la jeexee. Waaye xarut ba, xarut mooy la mujj ca xaaj bu njëkk ba, moom itam waaw la jeexee. Wasiqtu bi rabbil harsil joodi wal xafi, gis nga baatu wal xafi waaw la jeexee. Mahal Mustafa wallahu li muxrijun safi, moom itam noonu la yéemee. Te boo xoolee bayit wi mooy wasiqtu bi rabbil harsi dil joodi wal xafi mahal Mustafa wallahu li muxrijun safi, juróom benn waaw ñëw na ci bayit woowu, te juróom benn mooy xaaju 12. Kon sëriñ bi defar wu xoromu wu yéeme la ko defaree. Noonu la ko toppee ba di bunt boobu di jeexee. Loolu sax leer na leer woo xam ne moo gën a leer ab jant. Xoolal xasida gi, fukki araf la ak juróom benn, ndax nuun gi da koo sàdda, indiwul alifuk la xalaa, muy fukki araf ak juróom benn. Xaraf wu ne way na ci fukki way ak ñaar yu xarala, ndax fukki way ak ñaar yooyu ne seen tàmbali ak seen yem waay ñooy bokk araf. Masalan, moom laa indi woon léegi: wasiqtu bi rabbil harsi sil joodi wal xafi mahal Mustafa wallahu li muxsafi. Bayit bi mi ngi tàmbalee ci waaw wa innaka, ci waawuk wasiqtu. Boo demee ba xaaj bu njëkk bi ci bayit wi, muy sadu bayit wi jeex, mu indi baatu wal xafi. Ci mujjantalu bayit wa mu indi wallahu li muxrajun safi. Bayit yi ci des ci bunt boobu it noonu la ko defee. Waxaani bi ci suwee, waaw la tàmbalee. Wali kaana bil muna wali xaadi ixlaasan bi xadmaha sahwi, waaw la jeexee. Boo ñëwee ci buntub alif ga, moom itam noonu la ko tàmbalee. Aro murida man kul ya dahru yakkalu li ashaabi man xal bi xawaa wa yamlu. Nee na maa ngi sàkku ngërëmal ki nga xam ne diirub jamono sama lépp ci moom laa ko wér, waaye maa ngi sàkkul saxaaba yi ngërëm loo xam ni ci barke bi nga xam ne sama xol moom la bëgg, sama cofeel daa fees dell xolam. Gis nga ci bayit woowu alif la tàmbale, mooy alifuk aromu. Xarut ba te mooy xaaj bu njëkk ba ci bayit ba, aromu rida man ku daxar yàkkaloo, alif la jeexee ci alif yàkkaloo. Bayit bi jeexee ci alif mooy li ashaabi man xal bi xawaaw wayam lahu. Nga xam ne moom itam nam defoon ci bayit bu njëkk ba, mooy bayit wa am juróom benn waaw, wasiqtu am juróom benn waaw. Buntub ñaari bi tamit bayit bu njëkk wi am na juróom benn alif, comme neex nga xool ko. Juróom benn yooyu mooy xaaju 12. Noonu la ko toppee ba ni bunt boobu jeexee ci ilaahi irda xan sax bi nabi xaayidan lahum sururan matee yéen tax bi mat yee mutliw. Sun borom na nga gërëm saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox leen mbégte saa yuñ jàngee sama tagg yi, sama xasida gi. Nga xam ne fu ñu jàngee xasida yi rek saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bégg. Boo ñëwee ci buntu gu njëkk ga, moom itam naka noonu moo tax mu la ci naxaaniya hubbullaahi nihmal muhayminu xanil mayli xamaxtiira wal xaq axmanu. Nee na bëgg gi ma bëgg Yàlla man Sëñ Tuubaa, Yàlla mi nga xam ne mooy al muhaymin, bëgg gi ma ko bëgg moo ma tere, moo dox sama digganteeg may jeng la ma Yàlla tànnal, te dëgg laa téye, dëgg laa ngëpp, wal xaq axmanu. Gis nga moom itam nuun la ko tàmbalee ci muy nuunu naxaaniya. Boo demee ba xarut bay jeex, te mooy sadru bayit ba fa muy jeexee, nihmal muhayminu nuun la. Boo demee ba bayit ba jeex, wal xaq axmanu, moom itam nuun la. Waaye fii boo fi ñëwee bunt boobu sëñ bi baa mu ne ci juróom benn nuun ci bayit woowu. Juróom benn wax naa la mooy xaaju 12, 12 yi nga xam ne bunt bu ne fukki way ak ñaar la.
Kon gis nga sëñ bi ni muy def, ni mu rafetee, ni mu neexee ak ni mu àndee cohérence. Moom itam bunt boobu noonu la ko toppee ba mu jeexee ci nabiyun rasulun xayru habdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yuhrun. Nga xam ne ñetti bunt yooyu ma wax, bunt bu ne alif araf boobu lay tàmbalee, moom lay jeexee. Waaye bunt araf bu njëkk wi moom itam da ci indi juróom benni araf, juróom benni araf boo xam ne mooy arafu bunt woowu. Boo ñëwee ci bunt bu ñaareel ba, moom itam noonu la ko def, mooy nabiyun lahu sahun xaasi mubayyanun huwal mustafa al muxtaaru muhayyanu. Nuun gi la tàmbalee ci nuunu nabiyun, mu jeexee ci nuunu mubayyanu, ba tey bayit bi jeexee ci nuunu muhayyanu. Bunt yëpp noonu la jeexee. Boo ñëwee ci buntub kaaf, katabtu wa kulli faaraqa samba wa shirka wa xablu isra rabbil si baxtuhu tarka, mi ngi ko tàmbalee ci kaaf katabtu, xarut ba jeexee ci wa shirka, bayit ba jeexee ci tarka. Lépp kaaf la. Bayit ci yëpp moom itam noonu la. Bunt ci yëpp moom itam noonu la. Ba ci malaktu bi rabbi muxjalal mawji wal yammi bi ma til si anta atal fulka kal xammi, moom itam gis nga miim la tàmbalee, miim ak malaktu, xarut ba mi ngi jeexee ci miim ak wal yammi, bayit ba jeexee ci miim ak kal xammi. Waaye moom itam na sëñ bi tàmbalee woon moom la ko jeexalee. Te loolu mooy lan? Bayit wii sëñ bi indi na ci juróom benn miim, miim ak malaktu muy benn, ak miim bi rabbi muxjala muy ñaar, ak miim mawji muy ñett, ak miim wal yami muy ñeent, ak miim bi matil si ansa muy juróom, ansa asal fulke kal xammi ak moomu kal xammi moom itam muy juróom benn miim ci bayit woowu. Wax naa la sànq juróom benn mooy xaaju 12 yi nga xam ne bunt bu ne fukki way ak ñaar la. Kon xoolal fukki bunt yi ak ñaar, fukki bunt yi ak ñaar, 11 yépp la bayit wu njëkk wa jeexee, moom la bayit wu mujj yu mujj ci bunt bi di jeexee. Naka noonu xoolal wasiqtu bi rabbil xarsi sil juudi wal xafi maxal Mustafa wallahu li mu safi. Gis nga bayit wu njëkk buntu waaw ga, bayit wu ci njëkk ma nga jeexee baatu saf wi. Waaye buntu boobu buy jeex sëñ bi baatu saf wi woowu lay tëjee bunt bi ak baatu wasiqtu gi mu indi woon. Boo xoolee buntu boobu mi ngi jeexee wasiqtu bi baaxeen surtout xabdan lahu bi xadiman li xayril xalqi bil muksi wa safi. Gis nga baatu saf bi mu tàmbali woon wallaahu li mu safi, buntu boobu tamit baatu saf wala jeexee. Loolu lu neex la, rafet la ci way. Xoolal buntu alif gi mi nga tàmbalee ci aro murida man kul ya dahra yàkkalu li asha man xal bi xawaa wa yamlu. Waaye gis nga baatub yàkkalaw bii mu jeexee xarut ba, bu demee ba buntu boobu di jeex baatub yàkkalaw lay jeexee. Buntu boobu mi ngi jeexee ci asahaba rasulillahi inni xadimu muhibban lakum fillahi wallahu yàkkalu. Gis nga aro murida man kuli dahra yàkkalu gi mu tàmbali woon, baatub yàkkalu boobu moom la jeexalee buntu bi. Boo ñëwee ci nuunu ñaareel ga mooy nabiyun lahu san xasin mubayyanun huwal mustafa al muxtaaru wa huwal muhayyanu. Gis nga baatub muhayyanu gi nga xam ne moom la jeexalee bayit bu njëkk wii, moom lay jeexalee bunt bu mujj ba, te mooy nawaytu bi maa leex tiira sukkaran bi xidmatin li xayri wara nihimal muqafal muayyanu. Gis nga noo ni mu neexee. Boo ñëwee ci buntu kaaf mi ngi tàmbalee katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka wa xablu isra rabbil si baytuhu tarka. Gis nga baatub shirka bi nga xam ne moom la xarat ba jeexalee, moom la sëñ bi di daanelee buntu boobu, te mooy kitaabun karimun min karimin mukarramun ku fiitu bihil ahda wa sirka. Muy téere bu tedd jógee ci ku tedd jëm ci ku tedd. Ci barkeb téere boobu la ma sun borom fegalee noon ya ak bàkkaar ak bokkaale. Gis nga baatu bokkaale boobu nga xam ne moo ñëwoon ci buntu bu njëkk ba, moom la ko jeexalee katabtu wa kulli faaraqa wa sirka. Maa ngi bind sama lépp man Sëñ Tuubaa tàqali ko nag bàkkaar ak bokkaale. Boo ñëwee ci buntu laam bi moom itam moo tàmbalee li mawlaaya hamdi wa waxani maxal kabla wali xaada faydan axjalal bahra wal wabla. Gis nga bayit wi, baatub kabla bii jeexalee ci sadru bayit wi moom lay jeexalee xaj su bayit bi nga xam ne moo mujj ci buntu boobu, te mooy laka dëhëra abqi min ilahi salaatu alayka maxa taslimi yaa man maxal kabla. Kon gis nga baatu kabla ga xaaju bayit wu njëkk wa jeexe woon moom la tëjee buntub laam googu. Boo ñëwee ci ayin, buntub ayin mooy alallaahi man lii xaada bil musfa sarhan tawakkaltu xabdan xaadiman la ara sarhan. Bayit wi topp ci bu mujj bi Mi ngi jeexee baatub sarhan, te mooy ulumi wa xirfaani wa sahi sakkiyatun li man bi ka lii xaad tawaalifa wa sarhan. Bayit wi nag soo ko jeexee nag, bayit bu mujj ba soo ko jeexee baatub sarhan bi nga xam ne moom la bayit bu njëkk wa jeexee, xalallaahi man lii xaada bil Mustafa sarhan tawakkultu hamdan xaadiman la ara sarhan. Te loolu mooy xanaa yi bi ma xooy laahi xani ma xawtuhu wa safa xayaati man li xëy di kafa sarhan. Xoolal defen bu rafet woowu, defen wu am cohérence woowu ko sëñ bi di defaree. Boo ñëwee ci buntu laam ga, te mooy rabbil baraaya wax doo xat naxaa kulli bi maa leex tiira min xayri muusin wala kalli. Xam nga foofu xaaju bayit bu njëkk bi nga jeexee kulli, jëmi bayit bu jeexi kalli. Boo demee ba ca bunt ba, bunt bii ñaari bayit yu mujj ya, benn bayit ba baatub kulli la jeexee, te mooy boo demee ba ca bunt bu mujj ba baatub kulli bi la jeexee, la antal xalil xibb yaa xayra saafin wa sarwaaka lam yaxluqu baaxin xamaa kulli. Nee na waat naa ne yow yont bi yaay sama soppe, yaay sama xarit, yaay ki gën ci ñuy ràmm, te ku mel na yow sun borom bind ko de, sun borom mi aji des bindul ku mel na yow, te nag sa barke ci la sun borom aare sama lépp. Boo ñëwee ci buntu bi yaaba mooy yasawruka min nii xaysuma kuntu yaa muhi fu aadi wa ruuhi bil busaaraati saa tey, foo mën a nekk rek maa ngi lay siyaare yow yonent bi salama, siyaare boo xam ne sama xol lay jógee ak sama ruu ànd ak mbégte, te siyaare boobu nag dañ ma koy taxañal ba mu agsi ci yow. Gis nga baatu bayit bu mujj ci bunt boobu moom itam tëy gii saa tëy googu tëy la jeexee, te mooy yu akkidu kulli xabla hubbi wa xidmati bi man xaadili xayral maqaamaati bi tey. Boo ñëwee ci xarfu xaaba xaadem dellu ga moo tàmbale ci xarajtu bi fadlillahi maa yoobiqu wa yan xooli xawin faaruxu ni mu wabiqu. Gis nga baatu mu wabiqu bay wii bayru mujj wi, wii bayru bu njëkk wi jeexee, bayit wa mujj ca buntu boobu baatu mu wabiqu boobu lay jeexee, xuruji bara mahka min xabli xaksasin wa yan xooli xayri laa na mu wabiqu. Boo ñëwee ci xarfu laam ga mooy rabbi xuruji max duxuuli bi mantrin maxa xablahu maa xat ma daa min tasalsuli. Gis nga baatu tasalsul gii bayit bu njëkk wi jeexee, bayit bu mujj ci buntu ba, ci buntu laam googu moom lay joxee, rabbi xuruji max duxuuli bi mantri maxa xablahu maa xat ma daa min tasalsuli. Boo ñëwee ci buntu boobu mi ngi jeexee ci rabbi la si raadal xidaali bi jaaxikum sukkuur ya baxdal xamdi doona tasalsuli. Nga tasalsuli gi bayit bu njëkk wa tàmbale woon, gi bayit bu njëkk wa jeexe woon, moom la bayit bu mujj ci buntu bi jeexee. Nga ñëw noonu ci xaaf gi, mi ngi tàmbale ci xadin sarifat xaaji ila fatixa ratqi wa inni law xabdun wala jaada bil xitqi. Gis nga foofu tamit xaaju bayit bu njëkk bi mooy saddu bayit bi mi ngi jeexee ci fatixi ratqi, bayit bi jeexee ci xitq. Boo demee ba ca buntu ba bayit wu mujj, bayit wu topp ci bayit wu mujj wi day jeexee fatqi ak ratq, mooy fatixi ratqi, bayit wu mujj wi jeexee xitqi. Loolu mooy xaritu biha xaynan wala nafsu tayibat wasaltu biha lillahi zil fatqi wa ratqi. Bunt bi soo ko jeexee ci rek xadallaahu xaajaati man jaana biha wa inni biha abdun xadimun mahal xitqi. Nga ñëw ci xayin gi mooy tàmbalee ci alimtu wa inni bil fayaat mubdihun bi anal badihal ajdaha dahra yardaxu. Gis nga baatub yardaxu moo mujj ci bayit wu njëkk wi, alimtu moo njëkk ci bayit wu njëkk wi. Boo demee ba ci buntu bay jeex, buntu bayit wu mujj wa sëñ bi alimtu la koy tàmbalee jeexalee ko yardaxu comme ni mu ko defoon ci bayit wu njëkk wi. Fi mu jeexe mooy alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man xalaan yardaxu. Xoolal defeen wu neex wi nga xam ne bayit fa muy tàmbalee ak fa muy jeexee, bayit wi buy jeex ba buntu boobu nga xam ne fukki way ak ñaar la buy jeex, loolu la ko sëñ bi di jeexalee. Te mooy xam naa xam-xam bu wér ne suñu borom nekkal na ma, te ku ma bañ man yonent bi, ma ku ma bañ man sëñ Tuubaa, yonent bi moo lay alak. Nga ñëw ci buntu zaagi zilaali safaha mujirun musassisun li xayri hida min xayri luqya tasassasu. Gis nga bayit wi wu njëkk wi ci buntu saa mi ngi tàmbalee silaaliya, bayit wu njëkk wi mi ngi jeexalee ci tasassasu. Boo demee ci bayit wu mujj ci buntu boobu silaaliya lay tàmbalee jeexee ci musassisu, mooy silaali yi ilaa janaati baaxin ta wastaxat wa kulli wa maali saana xaamin musassisu. Ndaw lu rafet, ndaw lu neex, ndaw lu jafe ci aw way. Nga ñëw ci buntu yaa gi moo tàmbalee ci yaqiini ilaahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulullahi man nahjuhu uhyi.
Mi ngi tàmbalee ci yaqiini, bayit bu njëkk bi ci bunt boobu, jeexe ci man nahjuhu uhyi. Ma ne bayit boobu mi ngi jeexe tamit, bayit bu mujj ci bunt boobu mi ngi tàmbalee yaqiini, jeexe ci yux yi. Yaqiini ilal jannaati baaxin yuhibbu nii xidaahu wil muxtaari kulliyati yax yi. Fee day wax ne sama yaqiin mooy suñ borom, te suñ borom mooy dundal sama lépp ci barke rasulullahi. Waaye suñ borom nag ni muy dundalee sama lépp ci barke rasulullahi, man Sëñ Tuubaa noonu laay dundalee ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir dundal ngirum yonent bi, bi jaahi rasulullahi man nahjuhu uhyi. Waaye fii mu ne yaqiini ilal jannaati, Yàlla daf may fegal ba ajjana, Yàlla mi aji des, Yàlla mi éternel daf may fegal ba ajjana, Yàlla mi nga xam daf maa bëgg, Yàlla mi nga xam ne mooy éternel te bëgg ma, daf may fegal ba ajjana ay noonam yi. Te it nag ci barkeb yonent bi mi ki ñu tànn ci lay dundalee sama lépp. Gis nga kon bayit bu mujj bi yaqiin yi la tàmbalee, jeexe ci yuux yi. Bayit bu njëkk wa ci bunt boobu yaqiin yi la tàmbalee, jeexe yuux yi. Nga ñëw ci bunt bu mujj ci xasiida gi, muy buntu miim gi, malaktu bi rabbi muxjalal mawji wal yammi bi mat ci lesi anta atal fulki kal xammi. Gis nga baatub xammi bii bayit bi jeexee, sëñ bi bayit bi topp ci bayit bu mujj ci bunt boobu, sëñ bi da koy jeexelee baatub xam. Baatub yem bii nga xam ne moo jeexee ci xaaj bu njëkk ci bunt bi, malaktu bi rabbi muxjalal mawji wal yammi, bayit bu mujj sëñ bi jeexee na ko baatub yammi. Loolu mooy maxallaahu xanni bi nabi kulla fasidin wa sirtu bi xabdan xadiman bi laa xam mi. Xasida jeexee ci nag minallaahi rabbil arsi abqi salaatu bi taslimihi lil Mustafa muxjal mawji muxjal lil Mustafa muxjal yammi. Kon gis nga technique bi ko sëñ bi defaree ak rafetaay gi ko sëñ bi defaree ak yi ci sëñ bi di nuróolee ci baat yi, jeu de mots yooyu muy def, taaru xasida gi la di xasida Muxaddamatul Amdah. Te loolu nag lu jafe la. Xoolal xasida gi bi ko sëñ bi tàmbali, mi ngi ko tàmbali ci wa siqtu bi rabbil xarsi sil juudi wal xafi mahal Mustafa wallahu li muxrijun safi. Waaye xoolal bi muy jeexal bay da mujj, xars googu mu tuddoon, wax ne day ngoy ci borom aras mi nga xam ne mooy borom tab gi ak njégal gi, ànd ak ca ngoy ga nag Mustafa. Bi mu demee ba xasida gi jeex, xars googu mu tuddoon, rabbu xars googu da ko indiwaat, minallaahi rabbil xarsi abqi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxrijal mawji wal yammi. Kon gis nga xasida gi sëñ bi da ko defar defareen wu yéeme, defareen wu technique. Waaye nag sëñ bi mu indee xasida gi ci biir ba ak ci aynu laxalaa, wax naa ko, sëñ bi indi ci yaa haadi yaa karim yaa salaam yaa sakuur, mu def ci technique bu am solo, mooy tudd ci ñeent turu Yàlla, indi ci ñeent turu yont bi, def ci ab code te mooy baatub xak sasin. Kon gis nga xasida gi sëñ bi mi ngi ko defar defareen wu yéeme, nga xam ne jinaasa feeñ na ci xasida gi, iqtibaas feeñ na ci xasida gi, balaaxatu tas bi feeñ na ci xasida gi. Gis nga ñaari baat yi, yaqiini yaqiini tarka am ndaaxi sëyjën kafaani bihil baaxi dawitul xëy. Ñaari yaqiini yi li ñuy nuroo nuroo, li ñuy bokk, li ñu leen bind bind yëpp, taxul ñu bokk firi. Benn bi yaqiin gi firi kóolute la, bi ci des yaqiini gi firi feg la. Xoolal xasattu sukurallaahi sukuran mutayiban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. Gis nga bil xalqi wal xulqi moom itam jinaasu taam, jinaasatu xayru taam am na ci. Ñaari yaqiin yi nag jinaasu taam la. Xoolal fii xadamta bi taqrimin xale yaa rusuna wa xusal xulaa yaa naasiril xaq bil xaq. Xoolal bayit bi, samihtu wa jeextul baxra fil bahri xaadiman li man axajalal yaaxuta maa kaana yalfasu. Nga xam ne istihaara bi sëñ bi def, nga xam ne day wane ne bayit woowu sax nañ ko bàyyi, dañ ci ñëwaat incha allah, beral ko ab cëram, ndax bayit bi ni mu rafetee ak ni mu neexee. Kon xasida gi sëñ bi def na ci jinaasu taam ak jinaasu xayru taam. Sëñ bi def na ci lu soo maalaa yalsam. Sëñ bi indi na ci li ñuy wax iqtibaas. Iqtibaas mooy nga jël baatub Alxuraan wala wax yonent bi def ko ci saw bayit, ràbb ko bañ yaakaar na ca bayit bi la bokk te bokkul ci bayit bi, baat boobu baatub Alxuraan la. Moo tax mu ne laxad jaakum xad jaana maadihan lakum minallaahi sil xarsil xasim fadli. Gis nga baatub laxad jaakum boobu baatub Alxuraan la, mooy laxad jaakum rasulun min anfusikum hasan. Waaye sëñ bi jël baatub laxad jaakum mu bokk ci Alxuraan, mu indi ko ràbb ko ci xasida gi ba da nga yaakaar ne xasida baat bi ci xasida gi la bokk, te fekk baatub Alxuraan la. Loolu mooy iqtibaas. Mu ne ayab laxad jaakum daal, xad jaana dikkee nañu, maadihan lakum di la tàggal yow yonent bi, waaye nag mu jógee ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras ji. Loolu la ñuy wax Iqtibaas, gis nga yaa naasiril xaq bil xaq moom itam ni mu ko defee iqtibaas ci allahumma salli ala sayyidina faatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaq bil xaq, loolu tamit iqtibaas la. Kon gis nga ni mu rafetee, gis nga ni mu leeree. Xoolal bayit wi ñu doon wax léegi te mooy samixtu wa jextul baxra fil baxri xaadiman liman axjaral yaaxootu maa kaana yalfasu. Dafa am imagination bi mu lay jox, li ñuy wax at taswirul fanni. Sëñ bi dalaa melal, dafa wax ni damaa mar, ma ñëw ci géej gi, fekk fa géej, waaye di liggéeyal ki nga xam ne la muy génn ne ci wax moo gën a mu ëpp valeur yaaxoot bi nga xam ne mooy gànjar bi génnee, jamaa bi génnee ci biir géej. Xoolal imagination bi mu lay jox. Ku mar gis ndox mu bari mën cee naan, kenn ku ne mën ngaa xool sa imagination li mu lay jox. Loolu la ñuy wax ak taswirul fan yi. Waaye nga gis tasbih bi mu ci def, bala xo tasbih bi ci nekk, nga xam ne yonte bi dafa dem ba di ko melal ci géej. Nga xam ne yonte bi waxul ne daa mel na géej, waaye mooy jëmmi géej. Ñaari géej yooyu ñëw ci biir géej, ci biir bayit bi, loolu jinaasa taama la, ndax ñaari bay baxar yooyu bokkuñu li ñuy firi. Kon bayit bi am na lu ñuy wax jinaasu taam, waaye bayit bi am na lu ñuy wax at tasbihul baliix, nga xam ne mooy balaaxatu tasbih, nga xam ne loolu da ngay waxoo maa xusfa minu adaaw waccu sib. Balaaxatu tasbih mooy da ngay war ne diw nuru na nangam, waaye nag jumtuwaay yi ñu indi wane ne diw dafa nuru nangam, jumtuwaay yooyu da nga koy xasaf, lañ nuru da nga koy xasaf. Loolu mooy at tasbihul baliix, moom la sëñ bi indi ci bayit bi. Xam nga arab yi dañ daan melal, dañuy nuróole ku tabe, ku tab dañ lay nuróole taw ak géej. Moo tax ñu naan bahru sama wal karam, diw de géejug tab la, ngir géejug teraanga la. Ñuy nuróole kañuy tagg ci géej. Loolu mooy yóbbu sa imagination ngay gam-gam lekk ki ñuy tagg ak géej. Géej gi nga xam ne day génne ay gànjaram di ko jox ku jege, waaye ku ko sori tamit géej di ndoxum taw mu ci ñëwee tàbb ci, naaj am, géej gi génne vapeur, vapeur bi yéeg ci niir yi, niir yooyu doon ay taw, ku sori man cee jot. Nga xam ne noonu lañ lay melalal ki ñuy tagg. Nga xam ne dañ lay wax ne sax kooku ñuy tagg mooy jëmmi géej. Nga xam ne dañ laa bëgg a wax ne kii ñu tagg daal boo ko jàppee da nga doyal wëlif keneen, ndax li nga soxla yépp mi ngi ci moom. Comme ni nga xam ne liñ naan kuy jàpp jiit, kuy jàpp jaan doo faale jiit. Waaye xoolal ci bayit bi, baat bu njëkk bi, samixtu, damaa mar. Sëñ Tuubaa ne damaa mar, waaye wajixtul bahra fil bahri, ma ñëwee géej ci biir géej. Ñaari géej yooyu bokkuñu ñu firi. Bahar bu njëkk bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne daf koy melal ci tedd nga ak tab. Géejub ñaareel gi nag mooy géej gii ñu wax nga xam ne mooy xam, moom la ñu xam. Waaye nag loolu sëñ bi dana ma ko leeral ci bay di ci kanam. Ne damaa mar ñëwee géej ci biir géej, ci bay di ci kanam lay wax. Kon géej gi mu dëkkee ci biir géej, gan géej la? Mu ne yabasu imtidaahi jumlatan haataha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi. Nee na sama tagg yii daal day génne mbooleem li yont bi am ci njariñ. Te yont boobu nag mu wa huwa al bahru, yont bi mooy jëm, mooy géej gi nga xam ne mooy xëcc, mooy jëñ. Waaye noonu la indi tamit la ñuy wax at tasbihul maqlub. Te it mooy ki nga koy nuróol, ki ngay nuróoleel dara, nga dem ba ne yow ki may nuróoleel loolu, melo yi ma koy nuróoleel sax ci moom la ëppee ci li ma koy nuróoleel. Moo tax mu ne xaadiman li man axjalal yaaquuta maa kaana yalfasu. Yonent bi maa ngi koy nuróolee géej, waaye yonent bi moo gën a foor géej sax, ndax géej li muy génne mooy addurar, mooy yaaquut, jamaa. Waaye man yonent bi may wax tam nekk géej, li yonent bi génne ci wax gàccal na jamaa jooju géej gi di génne. Kon gis nga bayit wi ni mu rafetee. Waaye xoolal samixtu gi mu waxoon, samixtu gi mu waxoon damaa mar, wutale yonent bi ni mu ko fiiree ci kanam. Nee na siba ullati yanxul muqaffa sima u man yurawaa bi ittihaamin wa bil bisri yulxasu. Nee na ki mar wutale yonent bi salaxama samar woowu, yonent bi dalay jox nga lekk ba suur, naan ba màndi, jox la mbégte. Sima u man yurawaa bi ittihaamin wa bil bisri yulxasu.
Lekkuk maxnaa, naanuk maxnaa. Moo tax mu ne ci biir xasida gi ku uusu ko tasxiini bihaa saabu suritan, say kaasi leer nga may, say kaas nga may nandal, ma nekk borom mbégte. Te wali xutta faydan ahjalal bahra wal fulka, jox nga ma mbambulaan ngoo xam ne gàccal na géej. Kon gis nga xasida gi ni mu feese dell ak ni mu rafetee ci ni ko sëñ bi ràbbee ak ni mu ko defaree, defen wu yéeme, defen wu xarala wu yéeme. Loolu yépp ci biir xasida Muxaddamatul Amdah.